Député du kilifa, ñi ko fal ñooy kilifa. Xam naa ne du wax joo xam ne dañ koy wax pour yàq, waaye dafa.
Jaar naa leen bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Di la wax ne su fekkee da ngay soog a dal suñuy vidéo, abonné nga aimé vidéo bi, partage bu fekkee mën na nekk. Tey nag dañuy ñëw wax ci ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna wax na wax joo xam ne man bi ma juddoo ba léegi nii mosuma dégg benn député boo xam ne wax na wax ji nii nga xam ne Guy Marius Sagna wax na ko. Nit ku dëggoo ni Guy Marius Sagna mosuma kaa gis ci histoire politique bu Sénégal, mosuma kaa gis. Gaay dañuy dem déglu ji wax ji nga xam ne Guy Marius Sagna wax na ko, mu nekk wax ju daw yaram, nekk dëgg boo xam ne non, Sénégal xamuñu sax li ñu am. Billaay wallaay, xamuñu sax li ñu am. Dañuy gis fii ay nit ñoo xam ne dañuy am valeur, gis fii ay nit ñoo xam ne daanaka ni ñuy doxalee mbalit la quoi, doxalinu mbalit. Sañu maa wax ne ñoom ay mbalit lañ quoi, mais ni ñuy doxalee doomi aadama bu baax du doxalee noonu. Guy Marius Sagna taxaw wax li mu wax. Gars yi nañ dégg bi ci vidéo Guy Marius Sagna bi, après ñëwaat léegi léegi ngeen dégg bu baax li nga xam ne Guy Marius wax na ko. Guy Marius moom maa ngi koy sant bu baax a baax, di wax rek député yëpp bu ñu meloon ni Guy Marius Sagna, Sénégal léegi mu defaru. Billaay wallaay. Mais daa am ñoo xam ne dañoo baax bu pare, dañoo defar seeni affaire bu pare, bëgguñu keneen defaru quoi. Waaw, mooy loolu. Ñeneen ñi moom seen yoon nekku si ñoom, ñoom seen affaire na baax rek, affaire noonu la demee.
Man, ngeen jéggal ma ci wax ji, duma kilifa. Lu tax duma kilifa? 31 fan ci weeru sulet bi passé, ginnaaw Yàlla, askanu Sénégal daf ma def député. Nicolas, faw ñu ji ci xelu askan wi dëgëral gis-gis ci ne député du kilifa, ñi ko fal ñooy kilifa. Xam naa ne du wax joo xam ne dañ koy wax pour yàq, waaye dafa fekk ne ñun politique ci àddina bi yépp, rawatina ci Afrique ak ci Sénégal, dañoo jàpp ne ku ñu takkal ndombo tànk wala ku ñu fal, yow yaay nekk kilifa ñi la fal.
Macky Sall sax bi nga xam ne mooy président bi, ñun lay liggéeyal quoi, ñun lay liggéeyal. Waxtuma laa nag ay député ak ay maire, ñoom ñoo leen fal, teg leen fi nga xam ne foofu lañ nekk. Lu tax ñoom ñu war a nekk suñu patron quoi? Ñun ñoo leen di fay suñu xaalis quoi. Gis nga Sénégal yi, esprit boobu lañ war a am. Mais lu tax chaque jour ñoom ñu ñuy jàppee ay jaam quoi, ñun ñu nangu doon jaam yi pour lan? Ñun daal nañ nangoo doon ay jaam quoi. Te ñu nax ñu, ñu fal leen, suba ñoom ñu ñëwaat naxaat ñu. Te li nga xam ne loolu la ñuy dig duñ ci def dara. Ñoom bu ñu xasee toog fàtte nañ li nga xam ne moom loolu lañ doon diggee. Bu élection di waaj a ñëw, ñu commencé di joxe 1000 francs, 2000, 5000 pour ñu falaat leen quoi. Ñoom ñu wëlbatikuwaat naxaat ñu, di dundeewaat suñu xaalis. Loolu ba kañ? Lu tax man Sénégalais duñ yeewu quoi? Loolu moo ma jaaxal. Sénégalais duñ mës a yeewu. Chaque jour ñoom ñoo ñu nax, di ñëw duñuy naxaat quoi. Yow maire bi nekk sa koñ, yow maire bi nekk sa dëkk, yow yaa ko fal, yow yaa ko fal, da nga xool ba mu doy la nga fal ko. Lu tax moom du def li nga xam ne moo tax nga fal ko? Lu tax bu élection di ñëwaat mu génnaat, ay doomam génn, commencé campagne, commencé joxe ay benn butéelu diwlin ay 1000 francs, ngay jël naan kii ku baax la quoi. Fekk li jot a paas yëpp fàtte nga ko yow. Yow li président instant bii nii rek nga jàpp ne moom moo ngi liggéey quoi. Te yow bàyyi woo xel ne moom moo ngi dox sa biir xel. Yow ñaata at moo ngi fi, deful dara loo xam ne yow loolu moo tax nga fal ko, deful dara loo xam ne yow loolu nga bëggoon quoi mu liggéeyal la. Ñaata at mu fàtte loolu yëpp, gis ne élection yaa ngi waaj a ñëw, mu commencé waat campagne am, commencé waat génnee di joxe. Te lim lay jox noonu sa alal la, yaa ko moom, mu la koy neexale quoi pour yow nga falaat ko. Boo ko falaatee mu fàttewaat la ba élection di waaj a ñëwaat, xelam doog a ñëwaat si yow. Yow nga nekk benn dof boo xam ne chaque jour da ngay nangu ñu lay nax di la naxaat. Loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Yow da ngay fal nit ba pare, bu dem ba si digg bi nga wëlbatiku di ko xas, di ko yekk lu nekk, di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw ju nekk nga koy wax, kii liggéeyul, kii dugg na fi, génn fi, lu nekk nga wax ko ko. Instant bu élection di waaj a ñëw, mu génne weccet jox la, génne benn saako ceeb jox la wala dara. Yow xas yi nga ko doon xas yépp nga fàtte ko, li nga ko doon yegg ci lu bon yépp nga fàtte ko quoi. Pour yow kii moo fi gën, ndax lan? Ndax benn butéelu diw bi nga xam ne jox na la ko, wala benn saako ceeb bi nga xam ne jox na la ko. Gis nga, jàngal ma napp moo gën nga may may jën. Olof Njaay loolu la wax. Olof Njaay nee na jàngal ma napp moo gën nga may may jën. Pourquoi chaque jour ñoom ñuy xaar bu ñu xiif quoi ñu may benn jën damaat? Pour lan loolu? Gaay, Da ngeen a war a yeewu bu baax a baax. Nañ ñun ñëpp nañu ànd yeewu quoi. Nañ bañ chaque jour gars yi di ñëw di ñu naxaat chaque jour. Ñu nangu ko nag, ñoom ñu ñëw di ñu nax quoi, ñun ñu nangu loolu noonu. Pour lan? Ñoom dañuy xiifal ba ñu xiif, ñoom ñu wëlbatiku jël suñu xaalis ñëw di ñu ko joxaat. Est-ce que comprendre ngeen bu baax a baax gars yi ni ñuy doxalee? Xam nga nit, xam nga koo xam ne du gor quoi, du gor. Nit normal sax du def loolu. Koo xam ne du gor, boo xiifee sa ngor da lay réer quoi, dootu amati ngor. Ñoom nag ci loolu la ñuy dox quoi, dañ lay xiifal ba nga xiif, ñëw dig la dara ne la boo defee lii ñu jox la nga lekk quoi, ñu jox la nga lekk ba suur. Yow nag boo amul ngor rek da ngay def loolu, da ngay def li nga xam ne loolu lañ bëgg nga def. Après ñu jox la benn saaku ceeb, un mois mu du ma un mois sax mu jeex, nga delluwaat sa xiif bi quoi. Man xam nga lan laa gëm quoi, lan laa gëm? Nit ku suur laa gëm quoi, nga regg. Bokkul ak ku faj sa xiif benn jour, bokkul. Yow suural quoi, suur. Boo leen déggee suur nag, nekkul ne da ngay lekk nii ba suur rek jeex na quoi, suba nga xiifaat. Danga may jox ma lekk ba suur, suba duma xiif, ginnaaw suba duma xiif, duma xiifatu quoi sama àdduna. Loolu mooy ku la, loolu mooy nga regg quoi, loolu mooy nga suur. Gor mooy suur nag, du lekk rek mooy suurloo nit quoi. Sa ngor moo lay suurloo, mais du kee li may jox su ma ko lekkee damay suur. Non, non, nit sa ngor moo la war a suurloo. Foog nga xam, foog ngeen xam fi may waxee bu baax a baax. Da ngay dégg nit mu ne suur naa démb, tey soog a ñëw. Est-ce que comprendre nga fu muy waxee? Du lekk moo ko suural, ngoram moo ko suural quoi. Dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Man kenn du ma jënd, kenn du ma ger. Man ma dee wax xiif quoi benn yoon moo gën nga ne yow da ngay ñëw pour jënd ma quoi, wala pour nga ñëw ger ma quoi, pour ma defaral dara, ma defaral dara. Ma dee ak xiif moo ma gënal quoi. Lu tax may nangu ñu may jënd quoi? Lu tax may nangu ñu ñëw di ma jéem a ger? Gis nga Ousmane Sonko dafa wax lu leer keroog, dafa wax lu leer. Nee na gars yi, su fekkee da nga yaakaar ne fi ngeen di jaar ak gars yi foofu ngeen nar a foofu ngeen di jaar ak man, ndax ngeen seen bopp. Ndax yéen da ngeen a jàpp ne ni ngeen mel noonu la ñëpp mel. Defoon naa ci benn vidéo sax, gars yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga suñu njiit yi, ñoom nit ñu jàppee quoi, ñoom nit ñu jàppee, ñoom dañuy jàpp ne ñun dañoo sonn quoi, dañoo sonn. Chaque jour nag nguur gi moo ngi utiliser loolu noonu. Chaque jour gars yi gis Macky Sall dafa jàpp ne Sénégal yi gëmuñu dara quoi, moom loolu la jàpp. Te moom moo ngi koy doxal. Ñi nga xam ne amuñu ngor di ànd ak moom chaque jour ci loolu noonu di ko nangul. Chaque jour mu nax gars yi jaar seen kaw. Khalifa Sall lan la wax? Loolu ñàkk ku ñàkk ku amul ngor rek moo koy wax, ku amul ngor ak fu mu jaar ak gars yi ak fu mu jaar ak waa Yewwi Askan Wi. Est-ce que xam ngeen li Khalifa Sall wax? Khalifa Sall nee na moom na nekk candidat rek, yoonam nekkul ci li des quoi, li des yoonam nekku si. Moom daal yoonam nekkul ci Sénégal quoi, Sénégal baax wala mu bon yoonam nekku si, moom na nekk candidat quoi, loolu kese moo ko ñor instant bii nii. Waaye léegi ñi nga xam ne ñoo doon rey seen bopp ngir Khalifa Sall, ñoom nu ñuy def? Ñoom nu ñuy def? Ana ñi àndoon ak Khalifa Sall di rey seen bopp ndax li nga xam ne loolu lañ ko teg, ñooñu nu ñuy def? Moo tax ànd ak gor rek moo am solo, ànd ak ku doylu rek moo am solo. Te fii nii Sénégal am na fi politiciens yu am seen ngor ba léegi nii, am na ay politiciens yoo xam duñ wor kenn ba léegi nii, loolu yëpp am na fi. Mais lu tax ñu ne ñooñu ñoo bon quoi, ñooñu ñoo bon, ñi nga xam ne amuñu ngor ñoo baax. Yéen ñëpp gis ngeen lii xew, gis ngeen lii xew. Ousmane Sonko nee na su fekkee intérêt kese moo tax ñu woote dialogue bi, demul. Loolu la wax. Su fekkee seen intérêt personnel kese, Ousmane Sonko intérêt personnel am taxu kaa jóg. Bu ko taxoon a jóg day dem ci dialogue bi, dialogue ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooñu la jàpp, dossier yi nga xam ne moom lañ ko sarteel ñu wàccee ko mu am jàmm. Mais intérêt personnel am taxu koo jóg. Bokkul ak ki nga xam ne dafa taxaw ne man naa bokk rek quoi, lépp lu am baax na quoi, mais man naa bokk. Gars yi ñi am ngor daal ñoo ngi am ngor ba léegi nii, kenn du am ngor jaay ko nag, ngor kenn du ko jaay ndax kenn amul njëgam. Te ñoom mosul am ngor, loolu la, loolu kese la. Nañ leen jàppee noonu rek, mosuñoo am ngor ba koy jaay, ku am ngor du ko jaay. Jaajëf gars yi, foofu la ñu yemalee vidéo bi, xam naa ba ci beneen vidéo. Jaajëf gars yi.